Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Naby Sarr, Mohamed Naby Sarr, international sénégalais, tey footballé fële nga xam ne mooy ca Angleterre, ci club bi di Huddersfield Town. Moom nag tey ji dafa dal di marqué benn bal ci match bu rëy boo xam ne ñoom amoon nañu ko, ñoom waa Huddersfield Town contre ñii di waa Middlesbrough. Mu nekkoon match boo xamante ni dafa amoon solo lool ci ñoom, ndax ñii di Huddersfield Town dañuy xeex ngir yéeg ci English Premier League bi, muy championnat bu Angleterre. Jamono bi sax ñuy waxee ak yéen, gannaaw bi ñu dooree Middlesbrough, ñoom ñoo leen fekke. Huddersfield Town bu Naby Sarr moo fekk Middlesbrough dal di koy dóor. Ki nga xamante ni mooy Naby Sarr moo marqué bii bu njëkk ci jongante googu. Moom arrière central la de, waaye ne jamono yi seetlu nañu daal ngan di match lay def, moom kii di Naby Sarr. Voilà, bu ñu xoolee sax note yi match bi, moom moo ci gën a gannaaw, mooy second joueur bi ci gën a baaxi note. Voilà, gannaaw ki nga xamante ni mooy homme du match bi, Naby Sarr moo ci topp. Kon li nga xamante ni moo xew foofu mooy match la boo xam ne ñoom Huddersfield Town, bu fekkente ne ñàkkoon nañu ko, mën na nasaxal li nga xamante ni mooy seen ak yéene ngir yéeg ci Premier League bi. Mais bi ñu ko gañee léegi, ñoom benn match la ñu soxla, benn victoire rek. Bu ñu ko amee, dinañu garantir seen place ci play off yi. Te play off yooyu mooy quatre équipes yi nga xam ne ñoo nekk ci gannaaw deuxième, troisième ba kii, entre troisième ba sixième équipe, ñooñu ñooy xëccoo li nga xamante ne mooy play off. Képp koo gagné day monter ci li nga xamante ne mooy championnat bu Angleterre. Kon Huddersfield Town bu kii di Naby Sarr, ñoom mën nañu monter ci championnat bu Angleterre bu fekkente ne jënd nañ ci play off yooyu la. Te li nga xamante ne moo leen di qualifier ci play off yi mooy benn victoire képp. Ñoom ñoo gën a placé jamono bi ñi nga xam ne ñoo di Sheffield United bu Iliman Ndiaye, ndax ñoom jamono yi soxla nañu lu mu néew néew ñaar wala voilà, parce que gars yi dañ leen xaw a sës. Mais Huddersfield Town moom benn victoire képp la soxla, bu ko amee rek day garanti place am carrément ci play off yi. Play off nag suñ ko waxee mooy demi finale ak finale ngir monter ci Premier League bu Angleterre. Léegi nag ki nga xamante ne mooy Naby Sarr, match bu rëy bi mu def boobu ci la ñuy ñëw ak 90 minutes bi nga xam ne joué na ko. 90 minutes la joué, touché na lu toll ci 32 ballon, maanaam 32 bal dal dina koy laal ci match bi. Dal dina def lu nga xamante ne moo toll ci 4 dégagement, muy tulli bal bi mu dem. Dal dinay def 2 tirs contrés. Kon moom dal dina woon nekk koo xamante ni xëy na offensif na woon trop ci match bi. Def na tam li nga xamante ni mooy ñaari interception, muy ñuy dogaale bal, par exemple adversaire bi di passe bal, mu daw dogaale ko jël ko. Def na ko ñaari yoon moom kii di Naby Sarr. Ci kaw loolu tam remporté na li nga xamante ne mooy benn duel aérien, muy ñu tëb di mbëkk bal bi mu daal di ci jot, wala duel au sol, muy bal boo xam ne xëccoo na ko ci suuf dal di koy gagné. Dal na def li nga xamante ni itam mooy deux tirs cadrés moom kii di Mohamed Naby Sarr. Match bu rëy daal la def défensivement ak offensivement ci match boobu nga xam ne ñoom Huddersfield Town amoon nañu ko seen diggante ak Middlesbrough. Nga xamante ni mën nañu wax ne benn victoire, comme ni leen ko waxee, képp la ñu soxla ngir war a mën a am seen place ci play off ngir monter ci English Premier League bi. Buñ jógee ci loolu, ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, l'international sénégalais, moom nag jamono yi légende yi nga xamante ne ñoom lañ gën a ràññee ci football ci Europe, ñu ngi koy gën a nangul li nga xamante ne mooy mën-mënam. Ndax ki nga xamante ni kat moom la ñuy wax Van der Sar, Van der Sar nekk légende des Pays-Bas. Moom kan xam nga gardien Manchester United la woon, mën nañu wax ne sax at yi yëpp moom mooy gardien Manchester United bi ñu gën a ràññee. Moom nag dafa daal di wax ci mbirum Ballon d'Or, nee na ki nga xamante ni mooy Karim Benzema ñu ngi koy tudd ci mbirum Ballon d'Or de, dëgg la, mu ngi def nag lu am solo. Waaye nag am na yeneen joueurs yoo xamante ni ñoom itam ñu ngi def ay jaloore te kenn waxu ci. Mu cité ci ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Nee na Sadio Mané de, pour moom kii di Van der Sar, Sadio Mané nekk na joueur boo xamante ne jamono bi mu ngi def jaloore yu rëy a rëy foofu la ci Liverpool. Moom jàpp na ne sax Sadio Mané ci at yi ñu génn yëpp moom mooy nekk meilleur joueur foofu la ci équipe boobu di Liverpool. Voilà, donte ne Salah mu ngi fa, moom Sadio Mané la tànn. Kon ki nga xamante ni mooy Van der Sar nangul na Sadio Mané li nga xamante ni mooy mën-mënam, te it nee na Sadio Mané moom mérité na ngir remporter li nga xamante ni mooy Ballon d'Or. Kon loolu nekk na lu am solo. Gannaaw loolu, ki nga xamante ni mooy Karim Benzema, gannaaw bi nga xamante ni ñoom waa Real dañoo amoon li nga xamante ni mooy victoire bu am solo ni ki démb, ñoom Real Madrid jamono yi mën nañu wax ne ñetti victoire lañ soxla ngir gagner championnat bu Espagne. Ndax kat ñoom ñu ngi war a jouer seen match bi ni ñëw seen diggante Osasuna, buñ ci jógee war a jouer contre Espanyol, buñ ci jógee nag dem ci daj dëpp gi muy contre Atlético de Madrid. Ñetti match yooyu noonu bu ñu ko gagné contre Atlético de Madrid, mathématiquement Real Madrid mën na ci gagné li nga xamante ni mooy championnat bu Espagne. Trois victoires daal yi nga xamante ni moo nekk ci kanamam, bu ko toppalee ñetti match yi ne ci kanam, bu ko gagné ñoom waa Real dinañu mën nañu nekk championnat bu ñii di waa Espagne. Ndax kat su boobaa dañuy dégg nga maam, bu fekkente ne ñii di Barça wala Séville gagné nañu match yi leen dese yëpp itam, mën nañu tollee point ak ñoom. Te bu fekkente ne am na kenn ko drop point seen diggante bi, kon dañuy wax ne Real mooy champion bu Espagne. Voilà, trois victoires daal boo ko garanté ngir gagné ko, loolu mën na koo may ñu nekk championnat wala nekk champion bu championnat bu Espagne.
Gareth Bale, kii di xibaar dañoo biral ne kat moom gannaaw bi nga xamee ne contrat am ak Real Madrid day bëgg a jeex, li ci des bareetul ndax sa juin bii ci lay jeex. Moom kat jamono yi li mu bëgg mooy des foofu la ci Espagne, bëggul a génn. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Gareth Bale dafa bëgg beneen équipe daal di koy signé foofu la ci La Liga, su ko defee mu daal di fay continuer li nga xamante ne mooy carrière de football am. Xam nga ay jamono ci ginnaaw am na yenn kayiti xibaar yu doon biral ne Bale dafa bëgg a bàyyi sax li nga xamante ne mooy football bu contrat am ak Real jeexee, waaye ku ne xam ne ne ñoom ñu ngi xeex ngir war a mën a qualifier ci Coupe du monde bi, te Gareth Bale bëgg na yóbbu Pays de Galles ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde, moo tax mu bëgg a jëlaat li nga xamante ne mooy formam, wane jaloorem. Voilà, ci kaw loolu nag dafa bëgg a continuer li nga xamante ne mooy carrière de football am. Kayiti xibaar bi ni mu ko biralee, Espagne la bëgg a des signé ak beneen club, ndax leer na ci ne Real Madrid moom duñu ko prolongé gannaaw bi nga xamee ne bëgg nañu ko jaay ay yoon mu lànk. Cristiano Ronaldo, Paris Saint-Germain dañu ko bëgg signé. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, moom joueur bi le gannaaw bi nga xamee ne kat ki nga xamante ni mooy Erik ten Hag bi nga xamante ni moom la ñuy wax ne jàppandi na ci moom ngir mu nekk entraîneur bu Manchester United bu saison bi jeexee, boolewul Cristiano Ronaldo ci plan wam, maanaam li mu bëgg a liggéey foofu la ci Manchester. Ci kaw loolu Paris Saint-Germain ñoom ñu ngi defi effort ngir war ko mën a signé dal di ko yóbbu foofu la ca France. Lii nag bu fekkente ne Paris def nañu pexe ba jot ci Cristiano Ronaldo, dina nekk li nga xamante ni lu am solo la doon. It will be a great signing to have Cristiano Ronaldo foofu la ca PSG. Voilà, kon noonu la ko kayiti xibaar yi birale, Cristiano Ronaldo could be at PSG next season. Ki nga xamante ni nag mooy Erling Haaland. Erling Haaland, kayiti xibaar dañoo biral ne Real Madrid jamono yi dañoo bëgg a, dégg nga maam, bàyyi mbirum Haaland daal, fàtte ko carrément, ndax kat li nga xamante ni moom laa leen agent wu Haaland bi tegal moom jamono yi ñoom barewuñu ko, ndax kat li nga xamante ni moom la ñuy laaj comme salaire, Real Madrid parewuñu mukk ngir teg ko ci taabal ji. Su ko defee nee nañu loolu mën a frustré yeneen joueurs yi nga xamante ni, dégg nga, ñu ngi ci club boobu di Real Madrid, ndax salaire bi ñuy laaj bu fekkente ne jox nañu ko ko, képp koo xam ne yaa ngi sol maillot foofu la ci Real, kii di Haaland moo lay ëpp salaire, te ñoom loolu nekk na loo xam ne daal ñoom xalaatuñu ko, mënuñu ko. Moo tax daal fi ñuy waxee ak yéen moom Real ak Haaland moom accord amagu ca. Li ñu bëgg sax jamono yi mooy daal di du mooy dossier boobu carrément, ndax li leen agent bi di laaj ñoom mënuñu ko, mooy jox ko salaire boo xam ne képp ku nekk foofu la ci Real moom Haaland moo lay ëpp salaire, même Mbappé. Loolu nag nekk na loo xam ne ñoom bàyyiwuñu xel mukk dal di koy def. Voilà gars yi, loolu mooy li gënoon a fees ci kayiti xibaar. Dinañ ñëwaat beneen yoon. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel. Salaamaaleykum.